Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Taahu haabu yaa razzaqu yaa maliki ضيق أجل عاجلا أجل عاجلا بشره كما إياه كما يسجعيت وأوحمني وقني وصور السماء ولا أجيب بين مشاكل أجيب سلفنا حسن أجيب مهاجم ودعوة وتحليل فأنا ورحمة من آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ñu siyaare ñëpp, siyaare xam naa di siyaare ñëpp rek, waaw, wax dëgg ñëpp rek, waaye nag ci gisal bay joxe ni moo ni xam naa lii moom ñoo ko moom. Waaw, ku baax kaa ko bind wax ne waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amiin. Kon li taalamu ayyuhal muridun inni amartukum bi taallum. Nee na ngeen xam ne yéen murid yi de, yéen volontaires yi, volontaire ci moom li ma de digal naa leen ngeen jàng. Fa man qabila, ku nangu na, fal yaqbal, kooku nangu na nangu. Wa man lam yaqbal fala yalumanna illa nafsa fil axira. Képp ku nanguwul nag boo muy yedd loolu mooy boppam su ëllëgee muy alaxira. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon Yàlla na jàmm nekk ci yéen ak yéen bi ak barke ba, amin. Ilxaq mu dolli ci leen daan ne wallazi amartukum bi taallumihi, li ma leen digal ngeen jàng ko nag, xale moom bépp murid war na ko jàng. Huwa maa yusaxihu al aqaida as-sunniya aw as-sanniya, mooy li nga xam ne mooy wéral pas-pas yu kawe yu tedd sell yéen, wala amal sunniya ak jëf yi nga xam ne dafa dëppoo ak sunna. Fa man lam ya'lam shay'an minha, koo xam ne xamut dara ca yooya, wala mu yas'al anha, laaj te laaju ko, walaw bil ajmiya, donte na sax ci làkk wudu arab la, wa mada kama shaa, waa di wéy noonu rek na ko neexe, fa in laqiya rabbahu xashira indahu, bu dajeeg boroomam day dana perte, wala billahi taala. Yàlla nañu Yàlla musal ci loola. Subhaana rabbika walhamdulillahi amin amin. Daal di waxaat waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon mucc ak xéewalu Yàlla Yàlla ko suñ ko, amin, ak barke ba, amin. Ne i'lam anna Allaha tabaraka wa taala qabila tawbataka, mooy wax kenn kon naa ko suñu boom nangoon na sa tuub gi, wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa alayhi wa sallama wa baraka wa haba li, may na ma moom yonent bi salaam na kulla man taallaqa biya, ku aju ci man, saadiqan mu dëggal, fii taalluqihi laa yatawajjahu ilayhi sheytaan, seytaane du jëm ci moom, li yufsida alayhi, ngir mu yàqal ko, wa innama yatawajjahu ilayhi in xasala tawajjuh. Nee na bu dee seytaane jublu na ko it, da koo jublu bi ixwaa'i xayrihi, ngir bëgg a bewal keneen ku dul moom, min allazina jaawarahum, ci ñi nga xam ne dañoo dëkkaale moom, aw qaarabahum, wala mu jege leen, wala mu yataallaqu biya, te aju woon ci man. Mu waxaat ne li taalamu, ngi ngeen xam, ayyuha talaamisa, yéen dongo yi, jamian, ñëpp la wax, bila shakkin, ci lu xaliyaar si ci lu sikk wala tardun, ci lu dem nekk fekk rek. Anna Allaha tabaraka wa taala, naka borom bu màgg bu kawe ba, wahaba lii fil mawlidil maadi, may na ma ci gàmmu gi weesu, malam yëkkun lii xattu, loo xam ne musuma ko am, imma yasurukum, loo xam ne dana leen bigal, wa yanfa'ukum, dana njëriñ, wala yadurkum, te du leen lor. Kon kat fa tahayyu, na ngeen daldi waaj, li axsi qasidatin, ngir jël xasida goo xam ne faaqat kulla qasidatin, Kawe na bépp xasida boo xam ne xiilat qabla haadi sana, boo xam ne waxeef na ko jëkk at mi. Fillaahi ci borom bi taala mu kayo, wa fi rasulihi ca yonentem ba alayhi bi alihi wa sahbihi salaatu wasalaam. Xéewal ak Yàlla ga ak muccam nga Yàlla na këpp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ànd ak njabootam nga ak àndandoom ya salaam mucc. Kon day ndénkaan ngoog loo xam ne moom ñun ñëpp la ñeel. Kon Yàlla nañ ci jaar. Sama awtu.